Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, yéen ñi saxoo di seetaan seen télé bu mag bi di Nasrou TV. Ñu amaan mbégte rek comme ni leen ko waxee ci image yi ngeen di seetaan, mu nekk loo xam ne lu am solo la depuis gàmmu gi fii di gàmmu international Medina Baye Niass. Ngeen àndoon ak Nasrou TV ci événement bi, mu nekk les temps forts yi nga xam ne tey am ngeen ko ak ñun fii ci biir Medina Baye. Ñu àndoon ak yéen depuis ci mawlud bi ba gàmmuwaat. Gis ngeen image yooyu xew na fi ginnaaw bi nga xamee ne dem nañu fi nga xam ne mooy Medina Baye ci ay barab yu wuute yoo xam ne macha Allah tarkal la. Gis nañu ko, seetaanandoo nañ ko, mu nekk ay image yu am solo. Yéen a ngi koy seetaan noonu. Gis ngeen depuis boobu ba léegi dem nañ fi ci géej gi, dem fi fépp, lépp rek ngir wane liggéey bu am solo bi nga xam ne tey jii mu ngi xew fii ci Medina Baye. Waaye télé bu mag bi di Nasrou TV bàyyi yitteem, bàyyi léppam, ànd ak équipe am bi ak sunu PDG al imam Mohamed Niass, nekk imam de la grande mosquée des Almadies, nekk président association des serviteurs et solidarité de l'islam. Mu nekk kilifa, ànd ak équipe bi yëpp, ñu ñëw fii ci Kaolack depuis boobu léegi, ànd ak yéen, dégtal leen lépp loo xam ne xew ngeen ko, ni ngeen koy gisee ci image yooyu. Nasrou TV di télé bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy leeral lépp lu lëndëmoon, waaye gën a jege askan bi, ba lépp loo xam ne rek soxla ngeen ko, ñu ànd ko ngeen di leen ko jox. Noonu képp lay demee. Image yi gis ngeen ko ni rafetee, macha Allah. Kon noonu leen dañ leen di joxe dig daje na leen beneen yoon, incha Allah. Dañuy ànd ak yéen rek, nii képp la, topp leen ñu, ñun ak yéen ci Nasrou TV. Lépp lu ngeen bëgg a xam di ngeen ko xam, macha Allah tarkal la. Loolee moo doon temps fort yi nga xam ne bëggoon nañ ko partager ak yéen fii ci Nasrou TV, li ñu jot a dund ci Kaolack. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.